Ay leeral, ndax ñu bëri ci Sénégalais li ñuy laajte moo di ne Ousmane Sonko mu ngi këram wala newul këram. Finalement leer na ni mu ngi këram, mais kañ lañ koy yóbbu ndungu siin? Loolu andi na ci tontu que ni décision bi ñu ngi koy rédiger, bu paree daañu ko notifier ki mu concerné. Alors nan nga jàngatee explication boobu par rapport ak condamnation Ousmane Sonko?
Non, kooku explication premier degré la. Mais bu dee président Macky Sall moo waxoon ne lan ngeen bëgg, bu dee dafa am dossier boo xamante ne bii su ma ko, maanaam dossier boo xamante ne bii buñ ko yëngalee wala buñ ko laalee mu am lu mu def ci stabilité réew mi, lan ngeen ci bëgg?
On se rappelle.
Loolu mooy li ngeen bëgg mooy ma teg ci sama tànk wala ma teg ci sama
sama conc, waaw.
Président moo waxoon ne si vous saviez le nombre de dossiers que j'ai sous le coude et auxquels je n'ai pas donné suite. Président moo waxoon ne li ëpp ci li may jot, yaa ngi dégg, ci ay réclamation, ci ay litige, 98% yi wàllu suuf la. Yaa ngi dégg, ak yeneen yoo xamante ne bii xam naa ko, yoo xamante ne man dama ko xam.
D'accord.
Loolu niñ koy déggee mooy kon jëli Ousmane Sonko, ñàkk jëli Ousmane Sonko, kenn lañ ciy déglu kese, amul leneen.
Kan lañ ciy déglu?
Kenn daal lañ ciy déglu. Gis nga récit bi ma la defal, kenn lañ ciy déglu. Léegi nag.
Waaw, mais yeggali la.
Non, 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 récit bi ma la defal mën ngaa àggali wax ji. Kenn lañ ciy déglu. Léegi nag kooku, ndax moom pare na pour dugg par exemple Sénégal nekk ci situation yoo xamante ne, parce que il est le seul responsable, nekk ci situation yoo xamante ne bii kenn bugg ko, kenn souhaité wu ko. Loolu mooy question bi.
Mais
du ay Ismaïla lañ ciy dégloo. Non, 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 ay dañuy bind. Yow tamit, yow sa xel tamit.
Mais Mansour, loo xam te ni yoon dem na ba joxe ci dogalam.
Waaw, président lo
Léegi le fait loo bëgg mu teg ci tuddam.
Xaaral rek, déglu bu baax li ma la, avec les centres de redressement de Serigne Modou Kara Mbacké.
Waaw.
Ci moment boobu la président doon wax naan lan ngeen bëgg ci dossier boo xamante ne bii, yaa ngi dégg, buñ ko yëkkatee wala bu amee yenn traitement yi mën na laal stabilité réew mi, lan ngeen ci bëgg? Le président l'avait dit, je pense bien, centre de redressement yi, je pense ça date de 2020, 2021, le 31 décembre boobu. Ci la doon Loolu au palais ci la doon waxee loolu.
Au palais?
Te dossier bii ngay wax mooy Ousmane Sonko bi, mu ngi soog a nekk équation, mu ngi soog a nekk.
Mais maanaam man li ngay junj ni man dafa man personnellement mënuma ko comprendre. Pourquoi? Mooy loo xam te ni yoon dem na ba joxe ci ab dogalam, ñu ne diw daan nañ ko telle année wala tel at, lii ak lii moom moo ci aju. Nga bëgg le président teg ci concam.
Non, dama ne li ma la wax, defal naa la risque bu leer nañ loo xamante ne xam nga aujourd'hui
Waaw, mais dane dossier yoo xamante ne ni maanaam mën na andi ak fitna ci biir réew mi.
Waay waay, xam nga ndeysaan ci jamonoy Abdou Diouf dañoo dàq 1500 policiers, radier leen su ma juumalee. Yow nga bëgg a tëj kenn kese mu tëla ticc. Xam nga yi fi yombut de. Mu ngi soog a nekk équation. Déglu bu baax li ma la wax.
Kon da koo tëni ay saa yi.
Mu ngi soog a nekk équation. Yow xam nga, ñi ñuy seetaan xam nañu, man xam naa, ki yor réew mi xam na ne mu ngi soog a nekk équation. Yow dama lay laaj, maanaam OS, fan nga koy tëj ci réew mi 2 ans? Yow 2 ans, dama la koy laaj rek. Xam nga ni ku ñu dóor.
Waaw, mais xanaa Ousmane Sonko moom du nit comme yow wala man wala citoyen bu ñu war a tëj?
Yëf yi dañoo sutante. Xam nga ne ku ñu dóor condamnation 2 ans nga génn di football di Neymar Neymarlu.
Déet, loolu yàgg na de.
Déedéet, vidéo bi.
Vidéo bi yàgg na de.
Waa, defal ndànk. Vidéo man maa ngi gis barrière police yi.
Non, mais loolu yàgg na, daaw la.
Ma
Barrière new barrière yàgg nañ ma.
Waa, defal ndànk, même bu dee daaw la.
Voilà, 2021.
Non, non, déedéet.
2021, chef bi gis naa ko.
Waaw, de toute façon.
Waaw.
Même à supposer que mu nekk 2021.
Man kay li ma naan lu leer laa ci am nag. Lu leer a leer laa ci am.
De toute façon, à supposer par exemple mu nekk 2021.
Waaw.
Dossier bii kañ lañ ci tàmbalee wax?
Dossier bi.
En 2020, 21.
Non, Février.
2021 sax. 2021, 2021.
Waa léegi bu ñu jëlee moment bi nga xamante ne bii ci lañ ko woolu woon ci l'affaire du ministre du tourisme. Gis nañ ko mu génn football.
Waaw, boobu moom leer na nañ.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te présentement nii nii nii, jël Ousmane Sonko yóbbu ko, déglu baax li ma leen wax.
Maa lay déglu bu baax.
Nim leen yombee, yombeewu leen ko woon keroog bi nga xamante ne bii ñu ngi koy jël, wala toll na noonu keroog bi ñu koy jël ci corniche bi, parce que ñoo koy garder tous les jours. Mais dama leen ne fan nga koy denc 2 ans? Moo tax man la mu ngi soog a nekk équation. Mañoon xam nga ni gars yi bu leen wóoreen ne bu ñu jëlee Ousmane denc ko dara du yëngatu, kon du woon laal suuf, kon du woon sax laal suuf. Mais fan la état bi pare pour dem? Loolu mooy équation bi, du Ismaïla.
Mais lu gënoon a compliqué amutoon nga foog lu gënoon a compliqué li ngay wax ni amu fi.
Non, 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 li gënoon compliqué.
Mooy atte dossier bi nga xam te ni ñu bëri jàppoon nañ ne.
Non, non.
Kenn du ko atte.
Non, li gën a compliqué mu ngi soog a tàmbali. Yow fan ngay denc Ousmane? Yow wax ma, waa léegi wax ma ban établissement pénitentiaire ngay denc Sonko rek ci réew mi fii 2 ans. Dama la koy laaj. Non, man maa la ko bëgg a laaj.
Mais Khalifa fan lañ ko dencoon? Karim fan lañ ko dencoon?
Khalifa, Ousmane Sonko.
Ablaye Wade fan lañ ko dencoon?
Ousmane Sonko ni mu mel ci politique, Abdoulaye Wade sax melu ko woon. C'est que nit ñi amuñu courage wax li xew. Abdoulaye Wade bi muy jël nguur gi bu amul 74 ans, jege na 76 ans, côté yooyu la. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax?
Bu baax.
99 bi muy jógee France, fekk ñoom bàcci leeg waa gauche beeg ñi àndul woon ak socialiste yi dem ne ko da ngay ñëw ñu jox la yëf yi. Yaa ngi dégg? Ci avion bi mu jëloon mu ngi àndoon ak le rédacteur en chef du magazine panafricain Jeune Afrique, Francis Patinder. Francis Patinder, présentement nii il est professeur à la Sorbonne. Bi mu ñëwee moom ci boppam sax dafa yéemoon ci mbooloo moomu. Mais mbooloo moomu at yi ko Wade di am, Sonko Yàlla may na ko lu ko ëpp te amagul 50 ans. Te loolu Boubacar Boris Diop ca dëgg-dëgg nag, kooku buy bind dañ ko war a lire, buy wax dañ ko war a déglu. Moom nangu na ne popularité bu bi nga xamante ne Ousmane am na ko, nit mësu koo am di politicien ci réew mi fii. Xam nga sama gars yi ndeysaan dañoo jéem a jéem ba sonn pour éviter dualité bi, mais dualité bi c'est de fait. Yow aujourd'hui am na acteur politique yoo xamante ne bu ñu doon wër di taal bâtiment yëpp ci réew mi, kenn du leen jàpp, parce que ñooñu terewuñ nelaw état bi, terewuñ leen nelaw. Mais kenn moo tere nelaw nguur gi ak ñi ànd ak nguur gi, muy Ousmane. Nañ waxante rek dëgg, coow li loolu la. Léegi nag équation bi, ñoom dañoo jàppoon ni résolution bi mooy, wala début de résolution bi mooy nga fexe mu am loo ko toppee, jugé, condamné. Le mot emprisonnement mooy le début nag ndeke de l'équation. Yow bu dee xam nga fu ñu mën a dencee Ousmane Sonko ah pendant 2 ans, réew mi ni tekk. Ah mais demal nga wut audience nga wax ko borom réew mi rek. Après ñun ñu xool.
Mais yow li ngay wax
li ma gëm man laa la wax. Mais li may wax nii, non, loolu c'est pas possible.
Kon li ngay wax nii, kon mën nañ ci tënk ne yow, selon yow, Ousmane Sonko kenn du ko téye.
Ah non.
Kenn mënu ko téye
Xam nga man du ma justice, xam nga.
Ah mais li nga wax nii loolu lay tënk ah.
Le ministre, man su ma ko déggee muy wax ay waxi rédaction, yow mii sax xam nga ni boo wéetee yow loolu bu ko waxee nga seetaan ko, yow da ngay reetaan yow. Non mais attends, non mais c'est-à-dire gis nga, qui peut le plus peut le moins. Condamnation bi mënoon a ànd ak ordonnance bi. Sama xalaat laa joxe nag quoi.
Du Ousmane Sonko kese nag, moo Ndeye Khady Ndiaye yëpp la.
Ah d'accord naa.
Voilà.
Yaa ngi dégg? Non, xam nga Ndeye Khady Ndiaye terewul nelaw kenn. Ndeye Khady Ndiaye wax dëgg na Yàlla terewul nelaw kenn kaa ñoom.
Mu am ay droit am comme ni Ousmane Sonko am ay droit am, nga ne terewul nelaw kenn.
Non, su ma nee terewul nelaw kenn, moi je fais politique, en fait je fais une analyse politique. Politique laay def. Analyse politique laay def.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Mais su ma nee tere, en fait foofu laay waxee quoi.
Ah ok.
Mais Mandione, c'est que li nga may laaj yaa ma ko gën a xam. Yow xam nga gars yi, gars yi am na jafe-jafe ak boy bi quoi. Non, parce que ndeysaan dañu jàppoon ni ils étaient sur un horizon indépassable, c'est-à-dire dañuy ñëw jël boy bi denc et cetera et cetera.
Mais xam nañ ne demeewul noonu. Ce n'est pas, c'est en fait yombul, dafa yombul. C'est-à-dire boo ko jëlee denc ko, après yow noo koy gérer? Comment tu vas gérer la stabilité du pays? C'est ça le problème. Xam nga ñi taxawoon fee di wane ay forces politiques inexistantes ay jam ñaajo, li amoon du fi amaat. Non, man li may ñaan Yàlla mooy li amoon le deux, Yàlla bu mu fi amaat. Booy, on a attaqué 100 stations de service. Alors qu'en 2021 on avait attaqué 72. Li ñu perte ci internet bi moom, li ñu perte ci internet bi, man gëm naa ni war na ëpp 12 milliards. Li ñu perte, kenn xamul lu mu toll. Xoolal l'économie par exemple du numérique aujourd'hui. Ñi nga xam ne ils sont dans le mobile money, transfert d'argent.
D'argent, ouais.
Mais yow, imaginez koo xamante ne day def transfert u 5 millions, am bénéfice u 5800, nga xañ ko internet presque 2 jours. Kooku li mu perte daa xam ñaata la? Xamu ko. Kooku marge am, mais Yàlla xam kañ la koy recouvrer. Man, j'étais sur le terrain pour faire un reportage le lundi, mais gis naa femme boo xam ne dafa énervé ba bëggul woon sax wax ak man, koo xam ne li mu yaakaar mooy am benn cantine de fortune di def transfert d'argent, ñu couper internet bi. Par exemple tey ñi nga xamante ne ils sont dans le domaine du par exemple de.
Mais lu waral couper internet bi? Yaa ngi wax loolu yëpp, mais am na lu ko waral.
Non, mais am na lu ko waral. Mais Non, état, non, c'est-à-dire y a pas de solution, par exemple de solution, comment dirais-je encore, de solution extrême.
Am na lu ko waral aussi.
Pour man, état waroon na ut yeneen alternative que di couper internet bi, parce que mais da nga couper internet bi, mais gars yi téléchargé nañ ay yeneen application. Yow li may xam nga ko.
Mais coupé wuñ sax, man du ma wax sax, du ma utiliser sax le mot coupé, voilà, c'est ça.
Restriction. Y a une restriction.
Voilà.
Mais am na yeneen application.
Bu ñu ko coupé woon moom, amul benn application boo mën a utiliser pour mën a-
Waaw, d'accord, mais de toute façon kooku pour man c'était pas la bonne solution. Il fallait trouver une autre solution boo xamante ne bii, parce que da ngay xalaat que ni économie bi moom bu ndërmeeloo dafay affecter yeneen secteurs yëpp, même sur le plan de la sécurité yëpp lay affecté, parce que même munitions yi nga xamante ne bi yow da nga koy jëfandikoo, mais en fait nooy def? Da nga koy jëndi. Gis nga Covid bi ni mu ñu def. Vous avez vu comment l'économie, elle est importante. Donc en réalité li xew mooy l'État est face à un début d'équation par rapport à l'affaire Ousmane Sonko, parce que ñoom bu ñu jàppoon ne affaire bi lijjanti nañ ko, féete na boor, doo jël juróom-ñaari ministre ñuy def conférence de presse. Juróom-ñaar lañ, parce que Amadou Ba, il est premier ministre, est-ce que ëpp ko? Plus ñaari portefeuille yi mu yor, mais trois.
muy Muy ñett waa.
Ak quatre yële.
Muy sept.
Mobiliser sept ministres pour benn nit.
Mais du dugguleet, ah, dugguleet ñuy def lu ni mel aussi.
Non, sëriñ bi, gars yi daal, non, ñu ngi ci jafe-jafe politique nag. Très sincèrement, jafe-jafe politique dëgg lañ nekk. Moo tax lii nii day am te alors que ñoom bu leen neexoon, mais au début de l'affaire même buñ ko jëlul tege ko ne Sénégalais yi bañ a sentir ne dafa am benn loxo politique. Wala li gënoon sedd, sëñ Mountakha waxoon na leen ko, seen lii jëlee ngeen teg ko ci suuf. Li xew Dakar dafa mel ni sama kër, sama kër gi la xewee. Jël 50 millions jox leen ñu indemniser ay famille, joxe ay ndigal, ñi jàng kaamil, ñi togg ñoom saraxe, jàmm ñëwaat. Mais ñoom dañoo dem jam ñaajo naan ay li amoon du amaat. La veille président taxaw naan da ngeen may ñaan njekk ci troisième mandat, te moom amu ci droit. Loolu mooy dëgg. C'est-à-dire li cocktail bi ñu dajale ba tax jeunes yu bëri mer, donte yàq yi kenn mënu koo rafetlu, attaqué ay caserne kenn mënu koo rafetlu, parce que foofu ay armes de guerre moo fa nekk.
Non Mais yow naqaruwoo loolu?
Ah kay.
Li nga ne internet bi, effet yu mu def yooyu nga wax, mais. lu foofu laa bëggoon laaj, moo tax ma ne la loolu lan moo ko waral?
Non, bul wax- Non Mañoon, bul wax naqarlu woo loolu.
Ah, mais waxoo ci.
Loolu wax naa ko fii, su ma juumulee bu dul ñaari yoon, au moins benn yoon.
Sama plateau bi ñuy waxtaan man ak yow.
Djibi Sarr. Ak Djibi Sarr wax naa ko Seneweb ay yoonu yoon.
Ci plateau.
Loolu jarul sama xëy. Loolu man ku xool sama jëmba di nga xam ndax man nitu fitna laa wala déet. Donc loolu moom, wax dëgg neex Yàlla, kenn mënu ci d'accord. Ay édifice su jàmbur yooyu, imaginer ki nekk Pikine Somari investir 50 millions, ñu yàqal ko boutique am, ndaw soosu awala tudd xaw ma. Mais loolu kan moo ko mën rafetlu? Attaqué ay marché, kan moo ko mën rafetlu? Attaqué ay banque, kan moo ko mën rafetlu?
Mu dérégler tout le système en fait de paiement. Pour nga fayee ko benn chèque, da ngay jógee Parcelles Assainies dem ba Dakar.
Non, GAB rek c'est un problème man pour mu accéder si GAB.
Non, man kay Dama ne xoolal, le lundi moom daanaka moom mënul woon nekk, parce que mais da ngay jógee Parcelle dem ba Dakar, taal oto dem ba Dakar. Yaa ngi dégg? Donc loolu kenn mënu ko rafetlu, nañu waxante dëgg. Mais aussi ñoom ni ñuy gérer crise, c'est pas comme ça. C'est-à-dire situation bu amee, bul jiital mer bi. Loolu yonent bi wax na ko. Toogal nga xool, parce que ñi nga xam ne ñooy génn di yàq di daj, sa njaboot la ñu bokk. Saa waay mañoon énergie bi nekk ci prison yi, am na ñoo xam ne buñ leen réinsérer woon, comme ni ko rapport FMI xaw ma Banque mondiale moo ko wax, 60 % des terres arables se trouvent en Afrique. Ñu xool part bi ci Sénégal am, ñu yóbbu leen fii, accompagner leen. Sëriñ bi du ñu woon jéggaani dara bay nekk fi di dem ay Russie ak Ukraine pour fexe gars yi libérer ay céréales. Nañu waxante dëgg. Voilà.
D'accord. Alors Cheikh bi, ñu wax ci ba tey seen sortie bi, ndax le ministre de l'Intérieur également moom tamit andi na ay démenti par rapport ak vidéo yi génnoon, ñuy wax ni dafa am.